Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci loolu hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ni mooy liberté. Waaye mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy Géejawaay, seet si le grand reporter Abou Sefa. Mu nekk nit ku Yàlla baaxal, nekk ci làmb, ci liggéey lu am solo. Le guerrier laa koy wax sax, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Moom laa seet si, ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ni mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Waaye du nuyu suñu maman bi, nu mu tuddati? Ayda, sama turandoo yaay. Waaw, sama turandoo yaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ayda bu Serigne Babacar Sy, ñoo lu ñu bokk daa bëri.
Dëgg la de.
Maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abou, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar bu wér wér xarit, maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Di nuyu xës, di leen ñaan yaa suma dafa leen jàmm ak salaam. Di nuyu tamit fi ngeen ma fekk fii di salon Aïda bu Serigne Babacar Sy. Di jigéen bu baax, jigéen bu jàmbaar, jigéen bu mën góor. Wax dëgg Yàlla, di nuyu Fatou doomam. Di suma doom, di nuyu ñëpp ñoo xamante ne tey ñuy ay doomi Géejawaay. Di siyaare ñëpp. Tey nag boo ñëwee seet ma, damay am envie waxtaan ak yow, parce que tey li ma war a développé ci làmb dafa bari. Ak li ma war a wax. Saa yu ma waxee ñu ne ab wax na bal, wax na ay toj-toj.
Gars yi dar de gémmiñ.
Dar gémmiñ. Tey nag dañuy gën a téye seen gémmiñ, parce que tey mën na la wax dina xaw a méngoo ak lii. Mais beneen bi, xam naa ne xës dina ma may ma jàllale publicité bi. Waaw, mooy garab gi nga xam ne ñu ngi koy jaay. Garabu kattan dama koy jaay. Góor gu néew kattan, goo xamante ne tey ku am bu amoon 70 ans, su ma la jaayee suma garab gi, billahi wala di nga mel xale bu am 20 ans. Yaa ngi comprendre? Ku am problème sperme, am na ñoom seen sperme baaxul, dafa ndoxee. Loolu nag li koy waral mooy ndoxum siti. Soo amee ndoxum siti, day yàq sperme bi, day waral sa sperme du dëgër. Sperme du mun a am doom. Wala njaay da koy rey. Garab bi day faj loolu ba mu sit, day faj loolu noonu. Am naa garab ndoxum siti, mais du ma ko jaay, dama koy may ci gratuite garab ndoxum siti bi. Am naa tamit koo xamante ni dafa am awra bu gàtt, pour mu yokkal sa awra. Ku ne awra kenn du ko yokk, waxul dëgg. Koo xam ne dafa juddaale ne awra bu gàtt, mënuñu koo yokk. Balaa ngaa jënd ci garab gi di faju te doo wér, nga naan garab abu bi baaxul, fekk garab gi baax na. Koo xamante ne tey da nga amee hémorroïde, mu delloo sa awra, wala nga amee ndoxum si mu delloo sa awra, boo ñëwee mun naa la jaay garab, may la tamit garab sax yokku bi.
Macha Allah.
Garab yokku bi am na fi, yokku awra ak li nga xamante ne day may nit ki puissance, may la doole ci côté impuissance sexuelle. Parce que dañoo gis jamono ji ñu bari loolu mooy seen feebar. Du foo nag, du dara, des fois bon yi ñoo koy yóbbee doomu aadama yi. Nit da nga war a nettoyer sa biir, parce que yaram dafa am ay lekkeeg yooyu, am tuyau yu nekk ci biir yaram, muy li nga xam ne muy sidit yi. Te góor bu demee ba yëgatul boppam rek, maanaam amatoo njëriñ. Yaa ngi comprendre? Lu bari nag ci jeunes yi la ëpp lu muy dal jamono ji ñu toll. Li ko waral mooy li xew léegi, film yeeg et cetera yooyu. Am na garab gu ak tamit dañoo gën a yokk liggéey bi. Bañ ba dama ko tuddee Balfafar laa ko tuddee garab gi. Balazar la garab gi tudd fi mu ne nii. Incha Allah bi.
Maa yëngal réew.
Voilà, ku ci soxla nag may wax si sama numéro 77 745 32 31. Ngeen xaar ma tamit ci Instagram mu xës bi. Dinaa ko jox foofu garab yokku yi, incha Allah, mu Lit Motivation. Mu ci yokku gi mu def ci ay jéego yi am solo.
Kon am na solo yaa fa am Balthazar, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement jaan ak yow si site bu mag di Lutte Motivation. Gis nañ ay làmb taxaw na, ñu ngi ciy waaye dem, muy combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Modou Lo ak Siteu. Combat bu bëri coow. Abu waxoon na ci, mais waa Parcelle sax daa am benn gis-gis mu ñu ci am, jàpp ne Abu daa for ci làmb ji. Waaye amaat na benn combat boo xamante ni am na, muy ki nga xamante mooy Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye, muy les 20 ans de Baol. Tey jii dañuy ñëkk a ñëw ci combat bi nga xamante ni moo war a am dimanche ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Gouy Gui. Boobu làmb, Abou Sefa.
Moussa Ndoye moo mën Mbaye Gouy Gui.
Waaw.
Néew ma la nag da koy daan. Mën ak kii daan Yàllaa xam. Logique gu làmb la ñuy waxtaanee. Jamono ji làmb, man samay wax ci làmb jamono ji du neex.
Dëgg la.
Parce que amul tax yaakaaruma ci kenn, sama bopp laa yaakaar, sama bopp laa, lépp lu may am sama bopp laa ko amal. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Moussa Ndoye moo mun Mbaye Gouy Gui. See xam fa laa ko teg.
Foo ko teg?
Performance yi Moussa Ndoye def ci làmb, Mbaye Gouy Gui def ko ci làmb nel benn. Victoire yi Moussa Ndoye am ci làmb, Mbaye Gouy Gui amu ko ci làmb. Takkusaani Moussa Ndoye bëree, Mbaye Gouy Gui bëree ko ci làmb. Victoire yi Moussa Ndoye am ak ndaanaan yi Moussa Ndoye bëreel, Mbaye Gouy Gui bëree ak ndaanaan yooyu. Mbaye Gouy Gui marlee ko wane ci làmb. Marlee tax ñu ne Mbaye Gouy Gui. Mbaye Gouy Gui dafa échec contre Zarko. Laay goote mu rakk Modou Anta dafa daan Mbaye Gouy Gui. Ah, dafa échec ci ay combat. Moussa Ndoye ñëw échec ci deux combats yoo xamante ne ay combats exceptionnels la woon. Muy contre mook Garga Mbossé, contre mook Sa Thiès. Donc Mame Balla top 5 daan na ko. Yaa ngi comprendre? Mu ñëw ak ci kalaaf bi mu am ci tamit défaite, mu dem final. Yaa ngi comprendre? Kon kooku noonu moo ëpp qualité. Sport au niveau dafa am qualité. Far force dina am ku man. Dañaan kii a man, mais diwa man taxul mu duma nit ki. Wala taxul bu ñëwee moo war a daan. Man nag dafa am.
Ñoom ñaar lan moo leen différencier seen bëre ñoom ñaar?
Li leen différencier, Mbaye Gouy Gui am na bëre. Damay bañ ne ñu ne mënul bëre, am na bëre. Mbaye Gouy Gui gis naa mu bëre quatre kele. Gis naa mu fiir, gis naa mu daw reñaan, gis naa mu bëtt mbër war ko ndombo, gis naa mu teg yenu. Am na kele. Mais Moussa Ndoye koo ëppale. Mbaye Gouy Gui ci bëre bu fekkoon 1000 la, Moussa Ndoye 2000 la ci kawam. 1000 neex na, mais 2000 dàq. Yaa ngi dégg? Lamb ñëpp daw jox Mbaye Gouy Gui benn cote. Te cote boobu man ci laa féete. Cote man Mbaye Gouy Gui mun ma ko jox 200% ci kaw Moussa Ndoye.
Ak loo gis?
Ci li ma gis ci wàllu bëre, Moussa Ndoye dàq bëre. Du neex, neexul ta wax. Moussa Ndoye dàq xeex. Neexul ta wax. Ci côté fit nag ñoom ñaar ñoo ci yem, sorewuñu ci.
Gëm nga ni Moussa Ndoye incha Allah le 10 dina ñëw taxaw dóor Mbaye Gouy Gui wala duma ko yóbbu ko ardo wala génne ko ci li nga xamante ne mooy làmb?
Moussa Ndoye bu defee leneen lu loolu, juum na. Moussa Ndoye na xeex ak Mbaye Gouy Gui ba déstabiliser ko, soog a bëri ak moom. Yaa ngi dégg? Mais Moussa Ndoye tamit na moytu. Nappkatu jaan, jaan mun na la mun nga jaan mun na la mun nga mujjee jaan de. Ñëpp a ngi topp Moussa Ndoye moo mën Mbaye Gouy Gui, moo daxee Mbaye Gouy Gui, mais nag mais bu ku Mbaye Gouy Gui dalee Moussa Ndoye, fu Moussa Ndoye jëm?
Mais coow li bëri na, gars yi naan ay Mbaye Gouy Gui dafa ragal ak yooyu noonu. Ragal bu fippoo.
Man góob ma ne Mbaye Gouy Gui dafa ragal. Ragal gisuma ko ci moom. Xam la gisuma ci moom ragal. Mbaye Gouy Gui musul ñëw ci làmb ne yëfu tàppe. Saa bu ñëwee day bëri di dóorante ba daan. Xam nga luy ragal? Ku ñu xàcc nga daw génn géew bi. Wala ku ñuy dóor nga ñëwee. Mbaye Gouy Gui contre Mara jël na ay coup. Mbaye Gouy Gui ba muy daal Alioune Seye jël na ay coup. Mbaye Gouy Gui ba muy bëri ay bës jël na ay coup. Pourtant xeex na, bëri na, di xeex di bëri di daan. Du tàppet. Psychologiquement nañu waxtaan. Mbaye Gouy Gui mën na daan 10 Moussa Ndoye ci biir takkusaan. Am na doole te dof la. Xam nga dof bu am ay kayit ak dof bu doppooral la. Moussa Ndoye dof bu amul kayit la. Mbaye Gouy Gui nag dof bu am kayit la.
Ok, mais sañ nga ko sampuloo li nga xamante ne mooy jaaga?
Mbaye Gouy Gui?
Waaw.
Sañu ma koo xeexloo. Mbaye Gouy Gui ku ko xeexloo yaa yàq combat am, ku ko dama song Moussa Ndoye yaa yàq combat am. Mbaye Gouy Gui ñett laa koy moytu ci biir combat bu ko defee ñàkk lamb ji.
Muy ban ak ban?
Seex ñëwoon nga contre Talfa, Youssou Ndour, man la Youssou Ndour mun Talfa da koy daan.
Waaw.
Mu metti ñu bari ci lamb ji.
Waaw.
Nga ñëw ay bisi bisi Ada Fass Zarko, man leen Zarko day daan Ada Fass. Ñu ñëwaat Zarko Diène Kairé, man leen Zarko day daan Diène Kairé. Ñu ñëw ci Jackson Lagros, man leen Lagros day daan Jackson. Ñu bari nag mere ma ci kàddu yooyu noonu. Lamb foofu laa toll. Dimension daa man dama am fu may waxee ci lamb.
Xoolatoo lu neex nit.
Déedéet, lamb laay wax. Mbaye Gouy Gui bu su ñëwee samp xeex ak Moussa Ndoye, mu am lu ko metti, ñu daan ko jël bu gën a rëy ci lamb.
Mais ni mu communiqué nee na bakkan bi sa soxla ko.
Non, day bataille psychologique. Mbaye Gouy Gui dafay bëri si.
Gëmoo loolu noonu?
Noonu góoma loolu. Mbaye Gouy Gui na jàpp ci Moussa Ndoye ab la mu doon def di daan na ko def, bu ci bàyyee virgule daanu.
Da nga bëgg wax lu muy def teg xel.
Li muy def daaw, mais lamb fa la toll, bataille psychologique, teg xel adversaire bi ngay bëreel. Mbay bu mu bàyyi jàpp ba mu doon jàpp, mbay bu abonné prix na lijjanti Moussa Ndoye na ruuj.
Na fexe ba am ngemb Moussa Ndoye ba loxom jàpp ba mu baax, loxom bi mu fexe ko ba teg ko ci ginnaaw ngemb Moussa Ndoye, mu téye ba xam ne nee na ngodd, mu samp ba bi daw këf Moussa Ndoye. Am na doole ju mu yenoo Moussa Ndoye.
Ok, moom Moussa Ndoye lan la war a bañ ci diggante mag ki nga xamante ne mooy Mbaye Gouy Gui? Bu ko defee
Mooy Mbaye Gouy Gui nekk ci làmb ji. Mbaye Gouy bi nekk ci làmb, Moussa Ndoye day ñàkk combat bi. Lii bañ a Mbaye Gouy nag, li tax mu bañ a nekk tey ci làmb ji mooy lan? Il faut Moussa Ndoye duma Mbaye Gouy Gui.
Perturbé ko.
Perturbé ko, bëri ci kawam, njëkkantu ko, daan ko. Mais bu Mbaye Gouy bu dirigé Moussa, bëri ci kaw Moussa, ah yéen mun nañ bañ a reer de. Fii laa la ko waxee, Mbaye Gouy bis bu dirigé Moussa Ndoye, bëri ci kaw Moussa Ndoye, parce que dañ ko def tokaar ci làmb yu cuune lañ ko def. Cuune mun na ñëw nag wane boppam de. Aw sadar yi ñu gis ci làmb ji nii mun nañ ñëw wane seen bopp si événement yi. Te combat bi nag, fii laa leen ko waxee, par quatre appuis lay jeexee.
Ok, par lan?
Quatre appuis lay jeexee.
Laa ilaaha illallah. Quatre appuis.
Billaay, quatre appuis lay jeexee.
Aw vaar vaar a ngi fi de.
Waaw, xam naa koy daan de, mais quatre appuis lay jeexee de.
Quatre appuis.
Waaw, quatre appuis lay jeexee.
Laa ilaaha.
Làmb ji. Quatre appuis moo ciy am. Dina am mbër mu ci daw fokk pour bëtt ko, mu ñu rocce mu def quatre appuis.
Laa ilaaha.
Waaw, quatre appuis.
Abu waxati na.
Waaw, quatre appuis lay, làmb ji quatre appuis lay jeexee. Kiyel vidéo bi après nga farma.
Waaw.
Ba ci combat Modou Lo bii di ñëw, xam naa mbër mi daan fi muy daanu. Xam naa action fi muy am, fi Ama Baldé daanoon ak Modou Lo ci pegg sax, fa la jëli bi di am.
Laa ilaaha illallah.
Te jëli boobu tamit rëpp la, quatre appuis lay doon.
Abu la guerrier.
Maa ngi comprendre. Combat Mbaye Gouy Gui Moussa Ndoye, li ma la lu ma wér te wóor la. Maa ngi nuyu nag suma xarit sëñ Modou Touré. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mu ngi ñaanal Reug Reug actuellement, mu nga ca réew ma. Di ñaanal Reug Reug pour Yàlla suñu borom may ko ndam. Na Sénégalais yëpp ñaanal Reug Reug, Yàlla defal ko ndam. Doomu réew mi la te drapeau réew mi la yóbbu. Di ko ñaan Yàlla def ñu borom defal ko ndam lu kawe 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 suñu njortu. Mu indiwaat ndam li fii. Waaw.
Siteu Modou Lo, ñu gis nga jox ki nga xamante ne mooy favori Siteu. Coow li bëri. Mbër mu toll ni Modou Lo ak li mu def ci làmb, ak li mu jiitoo Siteu ci làmb, expérience bi ak combat yi nga xamante ne bëre na ko. Abu, loola jaral loolu ak lan nga gis?
Siteu Modou Lo dafa am fu mu ñu féetalee, maa ngi Modou Mbaye. Waaw, na gaa yi xam ne làmb la. Dañu ñu dañoo faral Siteu. Loolu la ñu wax. Waaw, gaa yi ñu ngi juum. Siteu ay daan wala Modou daan. Loolu Yàlla rek ko xam. Loolu du nit mu ko moo ko mën a wax. Analyser lamb taxu ma ne Siteu mooy daan Modou Lo. Taxu ma ne damaa faral Siteu. Mais Siteu dafa am qualité ci lamb. Modou Lo dafa plafonné.
Mais gars yi nañ bii combat bi la gën a fonk si diggante mag Siteu.
Modou Lo amul combat bu musul fonk ci carrière am.
Mais bi déjà réew.
Mais bii dafa raw. Xamul la ki muy bëreel la. Siteu ni doy. Siteu mën nga ko xeeb nii ci dayoo, mais ba leen duggee ci géew, lu mu la laaj nga jox ko.
Aw lan la Siteu am te Modou Lo xamu ko?
Li Siteu am te Modou Lo xam ko mooy dañ ne Modou Lo yaa mun Siteu, te Modou loolu la doxaale. Te loolu moo nar trompé Modou Lo si jour lamb ji. Parce que dina ñëw daj loo xamante ne lii lu Lac de Guiers dajul si Siteu. Modou Lo mënul Lac de Guiers, du ma ci taay du ko wax sama àdduna. Góor ak góor, kii di pesé 100 et quelques, kii pesé 100 et quelques, ñu ne runkum daje wala ngay analyse dajee guñ nga ne diwa mun diw, dañoo bëgg lu neex Modou Lo. Man bëgguma lu neex Modou Lo. Modou munoo Siteu. Modou Siteu munoo ko. Ku la ne yaa ko mën mu ngi lay nax. Kii gënoo koo nekk góor, gënoo koo nekk der. Fi nga jaar la jaar. Da nga bëre ak Lac de Guiers, match nul ak moom. Nga am ak moom victoire par décision kiwisaar bu génn. Loolu nga échec ci Lac de Guiers, loolu Siteu échec ci Lac de Guiers. Kon foo mënee Lac de Guiers, foo mënee Siteu, nga ñëw jàpp Papa Sow daan ko jël avec manière. Siteu jàpp Papa Sow daan ko jël spectacle bu àdduna yëpp di waxtaanee. Ñu naan kolma, ñu ne ko busul, ñu naan da ko wóyale, kenn xamul jël lu mu doon ci àdduna. Kooku nga bëgg a ñëw ne ñu ne Modou moo ko mën.
Mais fu mu jaar Ama Baldé, jaar fa Boy Niang, jaar fa keneen ak keneen. Eumeu Sène.
Xale xam nga ne Ama Baldé ak Boy Niang du ñu Siteu, Siteu du ñoom.
Lu leen différencier?
Li ñuy différencier mooy Ama Baldé dafa daan Modou Lo te bëreegut ak Modou Lo. Boy Niang yéen pression combat ba ñëw. Siteu dafa corriger boppam si ñaar ñooñu noonu. Siteu bu tee combat Boy Niang te combat Ama Baldé rek, loolu doy na ko conseil ci làmb ak diggante ak Modou Lo. Modou dafa plafonné ci làmb. Modou amul lu may wax ci moom. Lépp la Modou am. Am na missile, am na loko, am na il, am na quinze, am na lépp. Lii lamb la. Mënut a dépasser lamb. Menaces yi bari na. Waaw, man ak Modou Mbaye ñoo gën a sonn ci combat bi. Il faut ñu xam lamb ji.
Da nga jot ay menaces?
Non, yurul jeex.
Comme lan?
Man ku ma woo téléphone dama lay jël, damay joxe sama numéro. Ku ma soxla barke man boo ma woowee ma jël la, loo bëgg a xam ci man ma wax la ko. Man dawuma dara. Mais nag bu nit foo ne man damay dox ci mbedd di ne déedéet. Man du ma ngaaka. Li gars yi daw yëpp daw naa ko toog. Baxdaad laa dëkk si digg ñànkatang bi fii. Ñun fii soos bee ñu wër.
Fii ñun maire yi sax dañuy waaw.
Kon Abou bàyyi xeex, dafa yolomal geño gi rek.
Non, dama yor ma, man bàyyi ma xeex de, dama yor ma geño gi rek. Man léeg-léeg ba ma dajee fi ba ma waree dañuy roofoo rayante. Yaa ngi comprendre? Mais nag am na fu àdduna di toll ak fu jamono di toll. Lamb dafa dépassé communication yoo xam ne dañuy raay mbër. Man maa raayatu mbër ci lamb. Mënu ma wax lu Bécaye Mbaye waxul ci lamb. Kenn gën leen xam lamb, ñoo ñëpp toog noonu. Ay lamb la, ay ndaanaan ci lamb lañu. Mais man maa lamb, man maa ci xam nu may communiquer sama lamb. Man tamit maa xam nu may jaayee événement wu Jàmbaar Production, parce que ci marketing lañ nekk. Ci moment boobu lañ toll. Mais dafa am ñu nekkoon fii ci lamb ne bu ñu leen fay lu ñu wax ci combat bi. Am na wala amul? Am na tey ñuy woy ay expert de lamb, tey ñuy toog ci télévision yi. Yàlla mi ma tim, gënuñu ma xam lamb, gënuñu ma maîtrise lamb.
Ndaanaan bu macha Allah.
Bëreewuñu, xamuñu dara ci lamb. Xam ne seen i poos leen ñor ak dem ci kër gaa géer yeeg et cetera, def seen bopp ay géwél. Yaa ngi comprendre? Lamb tollatul foofu wala pour ñu wax ci mbër, il faut mbër moom woo leen di leen wéef.
Du yoon.
Man newuma ci loolu. Tey laa toog ma leen saakees mu ngangu naay Batista bu kii bu Pikine, ah, ak Boy Malika, ah, ak am na des beneen Boy Balde, ah, ak Ada Boy Bawal. Mais lu tax xale yooyu mënuñoo bëri ci làmb?
Du yoon, ay Boy Fay.
Boy Faye, Ada Boy Bawal la moo tax mënut a bëree? Ada Boy Bawal ndaanaan bu mel ne moom, xale boo xamante ne tey produit làmb la. Ada Boy Bawal bu bëree, balaa mu bëri dina toog ay 2 ans. Loolu du yoonu làmb. Lii dama koy ñaan ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi. Baye Ndiaye, bu fekkee ne am naa ci yow benn cër, dama lay ñaan Ada Boy Bawal, Sakes bu ngangu ndaay, Batista 2, ngir Yàlla ñett ñi nañ la wutal ay adversaire. Baye Mandione Junior ak Batista 2, nañ ko tëggaat. Nañ ko tëggaat. Sakes bu ngangu ndaay, Ada Boy Bawal, combat bu neex la. Sakes bu ngangu ndaay, Batista 2, combat bu neex la. Ma Sakes bu ngangu ndaay ak Ada Boy Bawal, lamb ju neex la. Damay ñaan ngir jëmmi Yàlla, lamb nañ ci gëstu xale yooyu noonu. Xale yooyu sonn nañ ci lamb ji.
Macha Allah.
Mënuñoo fexe ba bëre te ay ndaanaan lañu.
Ok, Siteu ak Modou Lo, seen état de forme ñoom ñaar, ndax actuellement tey jii li Siteu yor moom la war a indi si digganteem ak Modou Lo, wala Modou Lo tamit lu mu yor moom la war a indi si digganteem ak Siteu?
Si diggante bi ñoom ñaar mën nañ changer shooting bi ak léegi yàgg na. Ku ne mën nga am loo dindi wala am loo yokku. Siteu fi mu nekk, c'est bon, baax na. Siteu li mu yor mën na cee daan Modou, mën na cee ub làmb, mën na cee daan Modou Lo, jël ci ay avance toog di xaar. Siteu ñëwul pour Modou Lo kese ci làmb ji. Siteu dafa ñëw pour def saison bu extraordinaire ci làmb. Daa am ay ndaanaan yu mu ciblé te loolu lu koy maye muy liggéey, te Siteu mu ngi ci liggéey boobu noonu. Modou Lo xam na li koy may ndam ci diggante moom ak Siteu, te liggéey na ci ba mu lu def na ci lu wóor, ànd ci ay mbokkam, taxaw chargé ay yaramam, de dugg na regroupement ak xale yi. Modou Lo mbër la moo xamante moo gën a baax carrière ci làmb, dama koy faral di wax. Siteu nag am na doole wala Siteu Modou mënul daan Siteu ne ma neen taxu ma ne Siteu mooy daan Modou Lo de. Na nit ñi xam li may wax bu baax. Damay bañ nit ñi ne Abu nee na Siteu day daan Modou Lo, waxuma Siteu day daan Modou Lo. Siteu état de forme am baax na. Siteu am na doole, Modou Lo ëppul doole Siteu, te Modou mënul Siteu. Bu ñëwee rungum daje la bis ba dinañ xam kan moo mën. Mais actuellement kan moo sañ tax ne Modou yaa mën Siteu? Loolu ñeme Yàlla la.
Modou Lo ñëw ne Siteu bëre bi soxlawu ma ko, damay xeex ak yow tey, boobu taxawaay Siteu lan la war a ne?
Non, Modou day naxante, bunta xeex du sañ xeex ak Siteu. Modou bu xeex ak Siteu, Siteu dóor ko mu daanu.
Nga ne?
Modou Lo bu xeex ak Siteu, Siteu dóor ko mu daanu.
Moom saay saay ci làmb.
Ma ne la bis bu Modou fi Seex ngir Yàlla vidéo yi nay dem vaar. Man maa ne Modou Lo bu xeexee Siteu, Siteu dina ko dóor mu dem ardo faju ñëwaat.
Waaw, mun na am ci làmb.
Waaye yow làmb ji bu dàqu ma si ñett. Dóor mbër mu kaaw rëpp ko def kat appi dina ci mun na cee ñàkk, mun na cee am. Dóor mbër mu dem faju ñëwaat daan mun na cee am. Ay mbër dalandoo ci suuf, am mbër mu ñibbi mun na cee am.
Am mbër mu gedd dem.
Am mbër mu gedd dem mun na cee am de. Xës Xalil.
Waaw.
Xalil, maa ngi nuyu sëñ Modou Touré, suma xarit la.
Sëñ Modou Touré.
Sama xarit la de.
Yàlla baaxal la.
Yàlla ko Yàlla su ma defal jàmm, defal ko tawféex. Lamb ji c'est que man damaa bëgg a man lamb ji bu moytul sànq fekk la ma ci ma dem hôpital sànq maa leen clinique la. Yàlla xam ne une semaine mënu maa fexe ba nelaw. Xaw ma lan la, xaw ma lamb ji ni doy. Xaw ma déy bi ñu ma déy mooy métti sama bopp bi, mënu maa nelaw parce que déy bi ñu ma déy damaa tiit ci
Lan la Abu, lan la sëriñ bi dee?
Non xale, loolu kot dañ ciy def.
Ci Modou Lo Siteu.
Barki yonent Yàlla, kot laa ciy def. Mansour Ba, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Ñii di soob nii di tëb di daal booy yi fii. Ay xam nañ làmb, dañuy soob, kenn xamul làmb. Ñoom ñëpp ay dóorkat lañu.
Ku xam làmb Abu. Yow mooy Abu, jàppal ma jàpp Modou Lo ak Siteu foofu.
La ilaha illallah. Xam nga Siteu dafa bëri avantage ci combat bi.
Waaw.
Modou may mu ko ay points yi bari ci combat bi de.
Waaw.
Modou. Déedéet. Modou code 3 laa ko jox.
Aw ñu gis 100% ñi nekk ci làmb, 90% yëpp Modou lañu àndal. Abu ñëw contre lool.
Waaw, damay contre loolu parce que xamuñu li ñuy wax ñoom, xamuñu làmb. Xamuñu làmb de. Amaana nag li Modou def dëgg la, ku la jox añ bu la jógee bu la diggee rek da nga koy gëm. Maa daan Ama Baldé, daan Boy Niang, su ma damay daan Siteu, da nga koy gëm.
Gars yi ne lu mu lëndëm lëndëm bukki far bëri.
Mais bukki mën na dajeeg sàmm bu far yot bu baax, foo ne bërëb mu teg la ko. Boobaa dina métti de, bu bukki baaw dina dee de. Waaw.
Jàppal ma jàpp boobu.
Jàppal ma jàpp, bu si njëkkee jàpp Modou, Modou am problème. Est-ce que xam ne bu Siteu jàppee Modou ba loxo bi mu gàll ko ci ginnaaw, roof ngemb li, loxo Siteu bi nee fii ci kanamu ci jumbax Modou Lo bi, Siteu sam bopp bi ci Modou Lo fii, su ko bëtt dina ko këf daaw moom dor ko suuf. Siteu dafa am lu mu daane ay ñoom phrasier daan loolu mëninam la, da koo mën. Na Modou ñëw songu Siteu.
Mais fan nga teg nga ne Modou du songu Siteu?
Mo billaahi wallaahi, Modou songu Siteu. Modou mën na déclencher nii xabar xa nii gëdd Siteu, Siteu déclencher mais du songu si.
Mais lu waral lool?
Njool mu xóot kenn ko songu songu erreur. Man li may wax ne Modou samay vidéo da koy seetaan, Modou si man lay jël conseil.
Lutte motivation moom da gars yi dañ koy.
Barki Seyna Modou dafa may seetaan, xam na li ma ko wax baax. Modou dafa mën a bëre, kenn jàngalu ko bëre. Modou dafa nekk jinne bërekat. Képp kuy bërekat dina daanu làmb. Li ma wax teggi ko, man maa ne njool mu saayee ko xóot ndaama bu dee di ko song, bu ràccee day faq def kat appi. Te song bi bu ko xanaa mu song song moom Siteu gisu ko. Wala mu dóor si Siteu kaaw. Mu song ko, loolu mun naa ne. Mais bu Siteu amee lecture, écarté loxo yi, saayee ko, sànni ndigg la ca ginnaaw, jël tànke dénk ko saako yi. Modou bu ko songee song boo xamante ne billaahi wallaahi Siteu da koo gis, Siteu koy mbaar ji nga mbaar bi mbaar boo ñaa, Siteu mën na koo mbaar ci loolu. Njool boo koy songu na songu ma assuré, bu assuré da lay mbaar. Te Siteu saa boo jëlee tànk bi dafa njool, mën na def deux pas arrière. Ab tiri géej la de. La ilaha illallah.
Lu lépp lu muy def na leer.
Eh yàlla min a feeña mi lulee ma lul.
Abu lami dee marabu ko kan moo jekku ci làmb ji? Lan la wax ku jekku?
Xalil mii ay wax la ma bëgg a yóbbee tey. Waaw, lamb ji nag toogul benn place, day tuxu rek. Waaw, day tuxu.
Dafa nomaat.
Waaw, dafa nomaat. Xam nga mbër bu ñu la sampee, bu asamaan si tawee rek samp yi day yàqu. Mbëru séeréer si xam nañ li may wax. Mbër yi bari bu asamaan si wàccee suuf duñ dañuy aj ngemb yi, duñ bëre. Voilà, moo tax jamono ji lamb pour jekku ci day jafe. Bu suuf laalee ndox. Waaw, maanaam bu suuf laalee, bu ndox laalee suuf rek dañuy am ay jafe-jafe pour jekkonte ci mystiquement. Modou ceddo la de.
Mais am na ñu génn Modou daanagul léegi.
Waaw, yàlla baax na. Xam nga lamb dafa yéeme. Waaw, li nga yaakaar ba tax nga wax ko, kenn yaakaar na loolu. Siteu gën ñaa daanu de. Siteu gën ñaa daanu de. Waaw, Siteu gën ñaa daanu torop. Gën ñaa daanu lool ci làmb. Waaw, mais nag moom Modou Lo làmb la. Ba léegi néew ma Siteu day daan Modou. Ba léegi néew ma Modou Lo day daan Siteu. Mais làmb la rek, nay leer. Làmb ju wér péng la, du wow kong la. Mais Siteu mi ma gis am na décision te ay mbokkam nañ koo yeb. Xalil, barki démb ak démb, lii may gis ci géej gii ñu ko fiy dugal.
Waaw. Daa luñ dugg ci géej.
Xalil, bëgguma di wax. Xalil, nopp fenkat laa yor, lu ma nit wax, lu ma nit nettali mën naa ko waxee waat.
Non yow, non yow da ngay génne ay xibaar. Yow ci làmb ngay journaliste.
Xalil, barki démb ak démb li ma gis ñu def ci géej gii.
Daf la yéem.
Làmb jaratul yenn yi nag, nañ bàyyi noonu.
Abu la dëgg gis.
Ah, li ma gis ci géej gi yéeme na trop.
Comme lu mel nan?
Yéeme na de.
Lu mu lay nurul?
Ñii ma gis ci làmb ji ah.
Aw na nga wax de.
Xale, li ma gis ci làmb ji, man damaa yéemu. Xaw ma ne làmb li yëpp am na ci. Làmb de man billaay wallaay xaw ma ne làmb li yëpp am na ci. Li ma wax tul yëfu ceddo la. Amul yàlla, amul yonent bi.
Est-ce que newul looloo la feebar?
Moom billaay damaa tiit. Tiitaange képp a ma jàpp nag. Dara jàpp ma nag ma sëñ si ñaanal waaye. Maa ngi nuyu sëñ Ibou si. Sëñ Ibou si, sëñ Ibou si Ibou. Sëñ Ibou si. Waaw, borom Ngoy TV. Dafay def émission yi am solo. Sëñ Ibou tamit li ma déy.
Doy na waar.
Sëñ Ibou daal, sëñ Ibou tamit moom mu ngi noonu rek.
Am na solo lu duuf ci nag li xajul ci cin li. Maa ngi lay kontaane bu baax a baax, di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité. Nee naa la yow moom ndaanaan nga te guerrier nga. Di la ñaanal jàmm ak plan de carrière bu réussite. Di la jaajëfal.
Jërëjëf. Noonu lay wax rek, di leen kontaan yéen ñëpp waa Lutte Motivation, di wax ne làmb nii la. Su ma waxee leen loo xam ne lu débordé rek nañ ma jéggal, te xam ne ndaw laa te motuma. Su ma waxee leen lu jub, xam ne yaa suñu borom moo jubal kàddu yi. Moo loo nag xasuma ko, waxuma ko lu ñaaw, mais dafa toll foo xamante ne fa la làmb yem, àgg na ba pare, amatul leen lu mën a Modou Lo lu ne analyse naa ko ci làmb ci Modou Lo. Modou Lo combat bi rek la mos a bëri jox ko favori.
Mais combat jàmbaar bi ñi ko yee si nga bokk.
Moom mooy loolu far force la.
Loolu kenn du ko dindi.
Loolu man maa yee combat bi ne ko hee jugal la nga war a yeewu làmb ji. Modou Lo fi mu toll ci làmb waxal naa ko lu ne ci àdduna. Modou Lo tàggee naa ko nu ne. Tuddee naa ko nu ne ci làmb. Yaa ngi tuddee naa ko les professeurs de l'arène, tuddee naa Modou Lo les bibliothèques de làmb, tuddee naa ko lu ne. Moom làmb yi mos a bëri yëpp dinañ ko mos a jox favori. Moom Modou Lo man nag maa ko jox favori ci combat bi. Dama ne ko làmb la rek.
Lu raar.
Lu raar ci làmb. Ji gis ki nga xamante mooy ki ñu jox tokaar nga ña ngi ko jox favori ci làmb. Lu raar la ci làmb. Di ñaan ñoom ñaar ñëpp yàlla leen defal jàmm ak salaam. Modou Lo yàlla na yàlla may ngeen wér wérle, seen famille wér, kenn bañ a feebar. Parce que mbër mu ciy bëree bu sa yaay feebaree doo da nga am stress, bu sa doom feebaree da nga am stress, bu sa waa kër feebaree da nga am stress. Yàlla ngeen wér wér la yéen ñaar ñëpp, yàlla leen defal leen jàmm ak salaam ci barki Khalifa Malick, barki Seydi Aboubacar ak àjjuma ji. Yàlla indi làmb ji ñu bëri ci jàmm ak salaam muy fair play. Bu jeexee jeex na. Maa ngi nuyu sëriñ ci yëpp nag, maa ngi nuyu sëñ Cissé mu sëñ Jili, di ko nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu Saa Touba bu baax a baax. Maa ngi nuyu sëñ Modou Touré, ah maa ngi nuyu Abdou Soual, maa ngi nuyu sama xaritu sëriñ Mara yëpp ci réew mi. Dama bëri ay xaritu sëriñ, mais nag sama wóllëre kóllëre ñaar laa ci am de. Sëñ Modou Touré suma kóllëre la, kookoy suma wasi la, mooy suma sëriñ ak sëriñ Cissé. Maa ngi nuyu Dia le Messi, le Donkin de l'arène. Hop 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 ba mu fas yaa ngoog de, ku mu tuf ba fas la.
Nga nopp.
Dee koy dindi ci àdduna. Jërëjëf xarit, jaajëf.